Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñuy am mbégte bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd seen première chaîne de la banlieue di IM Télé. Ñuy am mbégte, kontaan te ñëw ak yéen seen émission Sama Tailleur. Sama Tailleur nag ñëw tey fi nga xamante ni moom mooy route de Boune, ñëw seet si ñi nga xamante ni moom mooy complexe waa kër Cheikh Doudou Seck. Ñëw seet si nag ñi nga xamante ni complexe bi nga xamante ni bëri na ci li nga xamante ni ci la ñuy yëngu. Balaa ñoo dugg ci waxtaan bi nag, mbokk yi, xarit yi, xam nga bu ñu nee tailleur, xel dina dem ci fashion, bu ñu nee tailleur, xel dina dem ci li nga xamante ne moom mooy mode. Ba tax na rek tey dañu ñëw seet si waa kër Cheikh Doudou Seck, ñëw waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne moom mooy seen liggéey. Waaye dañu nuyu rek ki nga xamante ne moom mooy seen secrétaire, ñu gën koo xam ci Adja. Su ko defee nag ñu dugg ci waxtaan bi, balaa ñu leen wan tey, balaa ñu leen di wan collection yi nga xamante ni tey moom lañ fas yéene wan ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateurs yi. Adja, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Dame. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, fii mooy complexe Ngéwël. Complexe Ngéwël gi, waa kër Cheikh Doudou Seck, di centre de formation boo xamante ne nii dañuy xeex taxawaalu xale yu jigéen ñi. Muy centre de formation boo xam ne dañuy jàngale couture, coiffure, dañuy jàngale français aussi pour ñi nga xamante ne ni dañu teel a bàyyi jàng, dañuy jàngale aussi arabe. Voilà, ak yeneen activités yoo xamante ne ni ñu ngi ci projet yi, ci kanam tuuti xam naa dinañ ci gën a wax.
Waaw, si sa biir wax léegi bi ngay def sa introduction nga nuyoo noonu, yaa ngi naan da ngeen di xeex ci xale yu jigéen yi nga xamante ni dañuy taxawaalu. Mu nekk loo xamante ni vraiment ku ko dégg aussi tamit dina nekk loo xamante ni lu am solo la. Tey lan moo leen inspiré ba ngeen gis ni tey gis surtout suñu nee banlieue, bon, dina bëri dañuy wax dina bon pauvreté dina bëri ñu ko siy tudd. Bu ñu nee banlieue aussi tamit dina bëri ni ñuy tudd xale yi nga xamante ni defuñu dara. Initiative bi fan la jógee ngeen gis xale yi nga xamante ni surtout ay jigéen lañ, defuñu dara, ngeen andi leen fii di leen former pour ëllëg ñu mën a jariñ seen i waajur? Initiative boobu fan la jógee?
Waaw, initiative bi juste que comme ñun ci banlieue bi lañ nekk, ñu gis te gis ni que ni élèves yi nga am na ñoo xamante ni amaana daan nañ jàng, ñenn ñi xëy na amuñu woon les moyens, ñu ngi toog seen biir kër yi defuñu dara. Te jigéen, pour man jigéen ci lépp war na mën a am métier bu mu jàpp quoi. Donc ñun tamit ci lañ amee xel boobu noonu ne dañuy def suñu école, xam nga, indi ci xale yi nga xamante ne ni instant bii nii defuñu dara, ñii toog seen biir kër yi liggéeyuñu dara, ñu pourquoi pas duñ tijji école andi leen ci ñu ñëw jàng quoi, am métier comme ñëpp.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, tey est-ce que mën nañ xam ne école bi, école centre formation bi nga xamante ni fi ngay nekk ni tey, pour dugg fi nan lay demee?
Waaw, pour dugg fi moom jafewul, parce que ñun dañuy dox ci social. École bi mën naa ne presque liñ ciy def yëpp social la. Donc dugg fi jafewul, inscription yi cherul, mensualité bi aussi cherul, uniforme yi aussi wax noo vraiment dara cheru fi daal. Lépp xéewal lañ ko def, ci ay njëg yu yomb lañ ko def pour que ñëpp mën a ñëw bokk, ku nekk gis ci sa bopp, parce que ku ne xam na ni jamono demee, xam nga. Et puis ci banlieue bi lañ nekk, am na ñoo xamante ne ni les moyens xëy na bëgg-bëgg mu ngi fi, mais les moyens aussi amul.
Xam nga tey kon mën nañ jàpp ni tey centre formation bi centre formation sociale la. Tey parfois dañuy bëri ay écoles yi nga xamante ni dañuy taxaw ne bon, mensualité bi cher, inscription yi cher, mais day nekk loo xamante dañ koy wax nii rek, mais boo dem boo ñëwee, xam nga, dañ lay facturer loo xamante ni yow sa bopp li ngay dégg ak li ñuy annoncé, xam nga, du bokk. Est-ce que mën nañ xam fi inscription bi ak ni muy demee yooyu?
Non, fii moom c'est pas le cas vraiment. Inscription bi 10 000 francs la. D'ailleurs au début bi ñuy commencé, inscription gratuite lañ ko defoon. Pendant 2 mois ñu ngi ko doon def inscription gratuite. Après lañ commencé def inscription 10 000, chaque fin du mois 3500. Chaque fin du mois 3500 la élève di fay. Uniforme bi aussi 10 000 lañ ko def, mais élève bi bu la neexee ngay ñëw di jàng si di ko fay nànk-nànk ba keroog muy mat. Waaw, fii moom comme li ma wax rek, ci social ñun dañuy dox.
Waaw, mbokk yi, xarit yi, yéen a ko déggandoo, si social la ñuy dox. Ba tax na yaa na ku dégg li nga xamante ni loolu la wax, c'est vrai, si social la ñuy dox, parce que li mu wax inscription bi ak ni nga xamante ni noonu lañ koy fayee, ku ko dégg rek xam ni effectivement si social la ñuy dox. Mais comme centre formation la, est-ce que mën nañ xam centre bi lan ak lan moo fi am?
Centre bi am na couture, am na coiffure, dañuy jàngale aussi français, parce que am na ci ñoo xamante ne nii amaana jaaruñu sax baamu école, te ku ne couture dina laaj ngay yor ay centimètres, dina laaj nga mën bind, dina laaj aussi nga mën lire. Donc dañuy jàngale français, même anglais sax dañ ko fi jàngale tamit, pour que élèves yi gën a institut quoi, du genre affaire yooyu.
Tey nag, comme émission bi Sama Tailleur la ñu wax, bon, comme ni nga ko waxee rek, am na couture, coiffure, bëri na stylisme, li bëri na, mais tey dañuy waxtaanee tey ci li nga xamante ne comme émission bi Sama Tailleur la tudd, tey nag ci li laal couture ci la ñuy waxtaan, muy wàllum tailleur yi, parce que tey tailleur yi ñu tax a jóg. Tey ci kanam tuuti nga gis ñu gis fi ay connexion yoo nga xamante ne def ngeen ko. Est-ce que c'est force xale bi mooy ñëw choisir boppam li mu bëgg, wala moom bu dugg see yéenay xool kii ban capacité la am ngeen former ko ci?
Waa fii moom dañuy pas que xale bi li mu bëgg da ciy compter, mais aussi capacité bi mu mënee aussi da ciy bokkoo. Collection yi ngeen fi gis nii yëpp, élèves yi ñoo ko fi ñaw, élèves yi ñoo koy ñaw, ñoom ñoo koy créer. Et pourtant yàggaguñ fi, defaguñ fi sax 6 mois yu mat. Ñoom collection yu bëree bëri ñoom ñoo koy ñaw. Ça dépend ci moom, dañuy xool ci bëgg-bëgg bi, dañuy xool aussi ci capacité am tamit nu mu mënee.
Tey bu ñu xoolee comme ni ma la ko waxee sànq rek, comme tey ci couture la ñuy dox, est-ce que formé gum ngeen xale mu génn ber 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 ber, wala moom mu dem si atelier boo xamante ne embauché nañ ko ba yéen ngeen gis ko?
Non, pas encore, parce que école bi yàggagul. Nee naa la élèves yi defaguñ fi sax 6 mois yu mat, defaguñ fi 6 mois yu mat, parce que formation bi 2 ans accéléré la ak stage 6 mois. Mais instant bii nii ak ñoom période bi ñu toll nii, gëm naa ni ku ci génnoon dem beru sax ses parents du mer, parce que ñoom yàggaguñ fi, mais macha Allah ñi ngi def liggéey boo xamante ne nii daal ku fi ñëw ba dugg ci complexe bi, incha Allah di nga gis.
Xam nga bu ñu nee formation, dinañ wax tey ñi nga xamante ne ñoom ñooy professeurs yi. Tey professeurs yi nga xamante ni ñoom ñoo leen di jàngal, ay professeurs yu qualifiés lañ, wala dafa am foo xamante ne dañ fay joxe cours joxe, wala fii rek lañ basé wu ñoom?
Non, professeurs yi fi nekk ay professeurs yu diplômés nañu, ci école bi lañ nekk. Am en même temps am na ñoo xam ne dañuy dem jox cours feneen, mais ci école bi lañu ëpp lu ñuy nekk uniquement pour concentrer wu ci xale yi ak di leen jàngal. Ay professeurs yoo xamante ni dañu diplômé vraiment, ci école yu mag yi la ñu génne. Et directeur bi sax des fois moom aussi day génn participer def cours affaire yooyu.
Kon mbokk yi, xarit yi, comme ni ngeen ko déggandoo rek, léegi ni ñuy def rek, damay ànd ak sama caméraman, ah, ñu dem xool tey xale yi li nga xamante ni noonu lañ sol, parce que dañuy complexe bi nga xamante ni dañuy ñëw jàppale ñi nga xamante ñoom ñooy doomu banlieue bi. Bépp xale bi nga xamante ni da nga toog amoo métier, amoo loo def rek, mën nga ñëw ci complexe Ngéwél gi. Ah, complexe Ngéwél gi, boo leen fi ñëwee rek, incha Allah, muy complexe bi nga xamante ni bëri na xale yi nga xamante ni ñu ngi leen di former ba ëllëg nga xamante ni dinañ mën a jariñ seen bopp, jariñ seen i waajur. Ni ñuy def rek mooy dañuy dem xooli xale yi li ñu sol, ñu dellusiwaat fii si plateau bi.
Iyo, a jarama. Moo sab tailleur mbaa woppuloo? Waaye tailleur bu la lenn dal waaye. Sab tailleur mbaa woppuloo? Bu ngeen demee na ngeen ma ko nuyul. Du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Sani Njaay ba woppuloo.
Tarkalla.
Soo demee nang ma nuyul Maam Faati Xari Jam Moodu Bege Omar Bëgg.
Sab tailleur yow mbaa xaddi woo? Ndax yoneen ba daa wooy Idrissa, ndaxam tailleur la woon. Ñawal, ombal, urleel, fofileel, bësal pédal, taas mbak, tasal mbak, taj naa. Ey sa tailleur yow mbaa woppuloo? Doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, yal na la Yàlla teral. Waay waay waay, yal na ko Yàlla teral. Moom du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Ey, yal na ko Yàlla teral. Sama tailleur yey na ma. Ñun bi ñu xuloo ma jël sama ñaw bi si laa xam ne bilaay ñaw bu baax yombul ñaw. Yow Ousseyn Fall mooy seenu Fall. E am dem jëndal ma fi huile machine. Mbaa xaddi woo Ousseynou Fall? Ousseyn daggam dëggul te ñawam mbaxul. Ousseyn Fall du sàcc piis. Ousseyn bilay jub na moom, Yàlla ko Yàlla teral. Waaw waaw, ma jël sama ñaw bi si laa xam ne ñaw bu baax yombul ñaw. Ousseynou Fall yaa ko gore, gor nga gër la. Soose Fall mooy sa baay, Bay Fall mooy sa maam. Keeke be ey ku baax la way naa Ousseyn Fall, yàlla na ko Yàlla teral. Ey, yàlla na ko Yàlla teral. Sama tailleur yàlla ko Yàlla teral. Kuy tailleur yàlla na la Yàlla teral. Tailleur du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Waay téer machine kaay waay yónnee ba daa wooy Idrissa ndaxam téer la woon. Oto bi kiti bikiti bikiti sama safar taxaw arrêt. Waay waay sama bikiti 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 sama safar taxaw arrêt. La Fallu waxoon mooy kondir. Papa jo doom bu Bamba ja kondir. Waa garas Nioro looloy kondir. Waa garas Dakar looloy kondir. Waa pompier yéen a baax. Waa buntu Pikine looloy kondir. Dana dikk bu dëgër ne jàkk bu ne tàcc nag ey nga ne tekk bu ne yàng saa waa ji nga ne yollu. La Fallu waxoon mooy kondir. Adam Sarr maa ngi ci féeri bi. Fawzi yaa Sakho maa ngi ci féeri bi. Awa Mbay damay seeti Adam Sarr. Fatou Malick Lo mooy sa yaay. Benn joro sa tengaw Lo mooy sa maam na Adam. Borom wadden këcc dëkk géej. Yow Adam Sarr da ngaa baax. Mbokku ndeyu mbaata yaa baax Adam. Yambombee da ngaa baax. Gay ñaa yaayu ak jigéen. Aji roqee yaa baax. Maram Ñas da ngaa gore. E yow fimi waa Gambe, yéen waa Gambi. Atlanta, waa Atlanta. Way leen Adam Sarr, jigéenu Malick Sow da ngaa gore. Way Gambi yaa Serekunda biir Kaama Jaara Soma Base.
Waaw, mbokk yi, xarit yi, gis ngeen li nga xamante ni mooy connexion yi nga xamante ni xale yi moom la ñu sol, mu nekk loo xamante ni macha Allah. Et puis li ma gën a jaaxal, est-ce que mën naa laaj benn xale yi li ñëw, kan moo ko sol? Kan moo ko li ñu sol, kan moo ko ñaw?
Ñoom élèves yi.
Ñoom ñoo ko ñaw.
Ñoom ñoo ko ñaw.
Mais ñoom kañ leen commencé ñaw ñoom?
Déggoo sànq sa biir si suñu biir wax man la defaguñ fi 6 mois yu mat. Et pourtant pour wan la ne rek ne école bi ay professionnels ñoo fi nekk, ay nit ñoo xamante ne ni macha Allah li nekk seen bopp bëri na di ko def ci biir élèves yi. Moo tax lii loo fi gis lépp élèves yee ko ñaw ñoom.
Te defaguñu fi 6 mois, te li fi nekk ñëpp ñoom ñoo ko ñaw. Kon loolu day firndeel nit ñoom seen professeurs yi nga xamante ne ñoo fi nekk ay professeurs yu.
Lii ma sol nii ñoom ñoo ko ñaw. Lii ma sol nii élèves yi ñoo ko ñaw jox ma ko.
Mais est-ce que yow mi nga xamante ni yow yaay secrétaire complexe, est-ce que mën nga ñaw?
Bien sûr, damay jàng sax ni ñuy daggee léegi grâce à ñoom.
Élèves yi lay jàngal wala professeurs yi lay jàngal?
Man ci élèves yi lay jàngee.
Waaw, mën naa wax ni tey gis nañ fi si connexion yi nga xamante ni moom lañ fi gis léegi, gis nañ fi façon couleur et puis gis nañ fi mélange couleur. Léegi couleur yi, élèves yi ñoom ñooy xool couleur yu leen neex ñu mélange ko, wala professeurs yi seen bopp ñoom ñooy ne leen boole leen couleur bi? Parce que xam nga bu ñu waxee mode ne couleur, kan moo leen mélanger seen couleur, ñoom élèves yi wala yéen yéen a koy choisir?
Ça dépend, parce que ñoom professeurs yi dañ leen di gunge rek, mais souvent ñoom tam dañ leen di bàyyi ñu indi seen idée bopp. Dañuy def table, xam nga, toog ku nekk andi sa idée. Duñ leen bëgg di beer quoi, comme ñoom ñoo koy ñëw. Moo tax ku nekk da ngay ñëw andi sa idée, kii wax lii, professeur bi wax bi, élève bi aussi wax lii, ñu xool li ci gën a baax ñu def ko. Couleur yi aussi, comme été bi mi ngi dugg si, mi ngi ñëw, te gis nañ ne couleur yi ngeen fi gis yu bëree bëri instant bii nii dafa nekk tendance, nekk ci mode bi, dafa xew, nit ñi aussi dañ koy bëgg. Donc ñoom lépp dañ leen di bàyyi quoi seen xel ñoom ñuy dem, parce que ñoom ñooy jàng. Moo tax tout le temps dañ leen di bàyyi ak seen xel ñuy dem.
Est-ce que mën nañ xam projet yi nga xamante ne actuellement nii moom la Ngéwél gi di préparer?
Waaw, ñu ngi ci projet yu bëree bëri yoo xamante ne nii, bon, kenn du wax lépp, mais ñi ngi préparé Korité bi nii, ñi ngi ñaw collection yi nii ngay gis nii. Ku ko bëgg da ngay ñëw ci complexe bi, parce que ay collection la yoo xam ne élèves dañ koy ñëw ba pare, suñu paree dañ koy dem jaayaat. Jaay bi nag, suñu nee jaay, waxuñu jaay boo xamante ne nii dafa metti pour ñi nga xamante ne ni tey xëy na amaana fête dafay jot pour ñu génnee seen poche dem jënd, du ñu yor yenn somme yu bëri yi, mais ku ñëw ci complexe bi, incha Allah, ak loo mënti yor di nga am yére, incha Allah.
Su ma yoroon 1500 rek wala 5000 ñëw rek ne nag yére laa bëgg, moom ni muy demee?
Bien sûr, boo ñëwee di nga solu. Ñun nee naa la ci social la ñuy dox, ci dimbali néew di doole aussi ci la ñuy dox. Lu waay yor bu ñëwee ci complexe bi, incha Allah dina solu.
Waaw, kon mbokk yi, xarit yi, yéen a ko déggandoo, lu waaye am bu ñëwee si complexe bi rek dina solo. Ñuy fay jaare sax di nuyu ki nga xamante ni moom mooy le directeur général du muy Madiodio, monsieur Madiodio, ñu koy remercier bu baax a baax, parce que yaa na comme ni ñu koy faral di waxee saa su nekk, yaa naa boo dëkkee si dëkk, li am njëriñ mooy nga fexe amal njëriñ dëkk ba, mais bul xaar dëkk ba amal la njëriñ. Yaa naa Madiodio si foofu la nekk, te li ñu koy wax rek mooy fi mu teg tànkam bu mu ko teggi, parce que aussi tamit yaa na ku dimbali doomu aadama rek suñu borom dalay teg loxo. Te yaa naa li muy def social moo tax moom aussi tamit geste boobu dañ ko ci remercier bu baax a baax a baax a baax. Monsieur le directeur, ñu ngi lay wax rek nga gën a jàpp, incha Allah dina baax, parce que yaa naa ci banlieue nga dëkk, kon boo jàppalee doomu banlieue rek wareef la. Ba tey kon mën nañ ko ne léegi dama lay bàyyi rek léegi, su ko defee nga tàggatoo ak téléspectateurs yi nga xam te ñoo lay seetaan, su ko defee rek ñu joxante rendez-vous.
Waaw, di am contentement rek ak mbégte dalal leen yéen waa IM Télé. Vraiment mu nekk télé boo xamante ne nii léegi day def buzz, gars yi di ko suivre, surtout xam nga nekk ci banlieue bi, parce que xam nga bu leen neexoon ngeen jël seen télé tamit yóbbu ko fii fi ko gars yi di yóbbu, mais defoo leen ko, dangeen ko indi ci banlieue bi, te loolu c'est important parce que il est temps que banlieue bi tamit ñuy gis seen bopp ci yu bëree bëri bëri. Donc merci daal pour ça, di wax ni am nañ contentement trop ci émission bi. Xam nga di nuyu ñëpp, voilà, di nuyu tamit ki nga xam ne moom la ñu tuddee école bi, muy maître Cheikh Doudou. Vraiment tuddee wuñ ko école bi rek mu toog croiser les bras, dañ ko tuddee ba pare moom kër gi këram la, di ci def lu nekk, xam nga di jàppale élèves yi, te nekkul ci école bi kese aussi la koy def daal. Vraiment mention spéciale à elle.
Waaw, ñun aussi tamit dañuy am mbégte bu baax a baax ci dalal bi ngeen ñu dalaloon fii ci complexe bi di complexe Ngéwél bi, ah Cheikh, complexe bi nga xamante ne ñu ngi ko tuddee Cheikh Doudou Seck. Ah, ñuy am mbégte bu baax a baax, waaye ñuy remercier également ki nga xamante ne moom mooy le directeur, ah muy ki nga xamante ne moom mooy Madiodio, muy mi nga xamante ne moom mooy Madiodio. Xam naa léegi balaa maa tàggatoo ak moom rek, dama koy bàyyi rek mu am kàddu yi nga xamante ne bëgg na ko si sànni, su ko defee rek après ñu tàggatoo ak mbokk yi, xarit yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñi ngi sant ñi nga xamante ne ñooy teewal ci émission bi yëpp. Di wax ni ki nga xamante ni moo toog di wax ak yéen, vraiment mention spéciale, ku ñu sant la, gërëm ko, parce que ku nekk xam na ni moment bi ñu nekk nii am secrétaire yombul, mais dafa ñëw bokk ci école bi, indi tuusam teg ko, soxlawul dara, day jël sax ay moyens di ko dugal ci école bi. Kon kooku ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Di wax ni nag suñu yaay Cheikh Doudou Seck mi nga xam ne moom lañ tuddee école bi, Cheikh Doudou, Alaaji Biram ay baayam, Alaaji Biram, Alaaji Sàmba Ndukumaan ay baayam, Alaaji Sàmba Ndukumaan, Seex Yirim Ndumaan ay baayam, Yirim waam roo mi na samaay xut bu rabbaani saay bu saxaay. Defe naa moom kuñ ko tuddee rek war naa mën a yëg boppam. Kon école baa ngi noonu, saf na ci sàpp nag, waaye IM Télé ca kaw ca kanam ci lu baax.
Waaw, mbokk yi, xarit yi, gis ngeen ba tey nag ci complexe bi lañ nekk. Comme dañuy complexe bi lépp a fi ne, ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moom mooy Mor Ndiaye. Ah, moom artiste la, bokk ci ñi nga xamante ni dañuy jàppale ki nga xamante ne moom mooy Madiodio fii ci complexe bi. Dañ koy bàyyi rek mu am nu mu nuyoo ak téléspectateurs yi balaa ñu waxtaan ak moom. Mor.
Jilima jilima ma jin leen, ma jin leen, jin leen ma, ma jin leen, ma jin leen. Ma joojo ma jin la, jin leen, jin leen, ma way, ma bëgg wayal kii li da bëgg wax ak ñi ah.
Dama lay bàyyi rek nga nuyoo ak téléspectateurs yi ñuy seetaan, su ko defee ñu am waxtaan bu ndaw bu ñu def.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Xanaa di leen nuyu, di leen nuyu, di leen sargal, di leen màggal. Vraiment kontaan ci teewaay bi tamit, kontaan ci complexe bi. Vraiment dama gis ne fii ay modèle ñoo fi nekk. Ci Madiodio laa koy commencé ba ci xale bi gën a ndaw ci complexe bi, koo ci gis rek référence la, modèle la, parce que Madiodio ko woote. Gars yi ñu ñëw teg suñu loxo pour pousse, parce que ku ci mel ni xaalis lu mu wax léegi dafa résumé lu bari. Waaw, di ñaan Yàlla daal, Yàlla yokkute, barkeel talaf cat.
Tey est-ce que xam mën nañ xam ni tey mën nañ xam si ban côté nga féetee Madiodio? Comme actuellement ni complexe bi, xam nañ branche yi nga xamante ni moom da koo laal dafa bari.
Waaw, Madiodio mën naa ni côté culture, côté art, côté musique, côté peinture dama ciy yëngu. Côté musique tamit sama profession la, ba tax na lépp luy wàllu musique ci complexe bi tey mën naa ni da ko teg sama loxo. Et puis tamit yemalewu ma foofu, Madiodio daf may laaj sama xalaat ci lu bari ci complexe bi. Et puis mu nekk ku may déglu encore, et puis mu nekk neex àndal, parce que tamit nit ki, c'est pas évident, yombul.
Yombul. Dama lay wax ni nit dina dégg nangu jafe nga gis, waaye nit dégg dëgër bopp dem mbëkk. Mais moom ku neex a digal la, macha Allah, xeebul kenn, comme ni ko Xaadim waxee, xeebul kenn. Madiodio ñëpp lay déglu franchement. Mu nekk koo xamante ni daal gëm naa ni buñ ko poussé tey mën na sori, mën na sori, parce que dafa woote yaatal quoi.
Tey bu fekkoon yow mi nga xamante ni jege nga ko, parce que sànq maa ngi koy wax Xaadim, yow surtout si wàllu peinture ak musique bi nga féete, est-ce que mën nañ xam xale yi actuellement ne fan lañ toll, fan lañ toll ci wàllu boobu nga xamante ni actuellement yow yaa ngi koy def seen bopp en tant que professeur?
Waaw, fu ñu toll nii, boo xoolee ñi fi nekk nii di ci école bi, bon, ma ñi ngi am, ñi ngi avancé, parce que tey boo xoolee ki fi def un mois, boo ko nattee tey, boo xoolee bi mu fiy duggee def fi un mois ren, boo ko xoolee mi ngi def lu bari. Bon, war par rapport ak ñi fi def 2 mois, par rapport ak ñi fi def 3 mois, man damay wax ni fii maanaam li fi nit di rëccu mooy yéex fee ñëw. Ku yéex a inscrire sa doom ci école bi, xanaa loolu ma gisee lu ñu fiy rëccu loolu la. Mais boo fi ñëwee di nga am xam-xam, di nga am métier, di nga am yar, surtout éducation di nga ko am, et puis di nga am diine, ndax dañ fiy jàngale arab. Waaw, maanaam fii daal li may wax mooy yéex ku fi yéex a indi sa doom, xañ na bu dee rëccu day am foofu lay amee. Mais ku fi dugg di nga gis avantage, parce que ñi fi am un mois, waxuma la 2 mois, waxuma la 3 mois, mais ñi fi kenn ku ci ne boo xoolee, bon, franchement dañ lay libérer lépp. Boo ñëwee dañ lay jox lépp, lépp outil bi nga soxla dañ la koy jox, yaatal la. Et puis famille la, comme Xaadim daf ko wax, fii famille la. Ku fa xas a dugg tey ak ki fi nekk 10 ans ñoo yem, famille la vraiment.
Xam nga dina am benn question boo xamante ne sax sànq waroon naa ko laaj Adja, mais xam naa yow laa koy laaj, parce que gis nañ xale yu jigéen fu ñu dajaloo rek tendance dafay bëri. Xam nga kii lii la sol, kii lii la def, day bëri si loolu. Yéen loolu lépp nan ngeen ko boole ba gérer ko ba ñëpp ñëpp nekk benn?
Surtout laaj nga question bu pertinente. Moo tax Madiodio xalaat defar ay uniforme. Uniforme yi, bon, franchement boo ñëwee xam doo amul tendance fii. Boo ñëwee tendance bi du am, parce que ñëpp a maase, ñëpp ñooy nduroo couleur yi ñuy sol, ñëpp ñoo bokk idée. Bo xañ na feneen ci biti de, mais école bi fii ñoom ñëpp da ngay ba élèves yi après bu la neexee mën nga def micro trottoir, ñoom ñëpp ay sœurs lañ ak ay frères. Franchement côté boobu moom suñu xel dal na ci quoi. Côté boobu moom vraiment amu fi tendance moom. Ñoom dañuy dem leen di seen biir, di jàppalante seen biir, xam nga, di solidarité dafa am seen biir d'abord, complicité bi ak uniforme yi tamit daf ciy jouer. Waaw, dañu defal uniforme yoo xamante ni vraiment rose noir, mu nekk ay couleurs yu rafet. Bon, franchement neex nañ jàppale daal. Man xale yi ma fi gis daal neex nañ ma trop, franchement neex nañ trop, parce que boo leen waxee nañ dégg, te loo leen wax tey doo leen ko waxaat. Franchement Yàlla na Yàlla lafal leen cat, Yàlla na Yàlla lafal leen cat, Yàlla na Yàlla ubbi seen xel, gën leen yokk seen yoon, te xam yoonu ndaw du gaaw. Waaw, yoonu ndaw du gaaw. Gëm leen rek ngeen jàpp te xam ni li ci kanam boo leen bàyyiwul li ci kanam mooy dàq, incha Allah.
Waaw, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la wax, mu nekk kàddu yu am solo. Dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ak téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Waaw, ndeysaan, yéen maa leen di kontaan naa trop, ah, franchement di gërëm Madiodio. Waaw, di gërëm Madiodio borom complexe Ngéwal. Ñi ñun ñuy waa kër Cheikh Doudou Seck, ñu koy gërëm moom kilifa gi, di ko ñaan, di ko sant, di ko wax na doole ñaan yi. Gis nañ ñaan yi egsi na. Ah, ngërëm gi nag ñu ngi koy teg ci loxo doomam Xaadim, mooy suma sang, mooy suma sëriñ. Waaw, di la yóbbante ci góor gi ne ko ñaanam sëñ soxna si, ne ko ñaanam egsi na, egsi na, gis nañ ñaan gi franchement. Ah, di gërëm Aji Fall, Aji Fall mi nga xamante ni moom mooy secrétaire école bi, moom moo coiffé xale yi, mooy Kenda Connexion. Moom it mi ngi liggéey liggéey bu mucc ayib ci école bi. Franchement di wax ni école bi daal famille la, ku lim da ngay juum, famille la, famille la. Di tàllal suñu loxo ñëpp, di wax ñëpp nañ ci ñëw jàpp, te xam ni buñ ci jàppee njëriñ kese la, ndax xeex taxawaalu moom ku koy def kooku yaa ngi liggéeyal suñu borom ak dëkk bi fi mu toll. Mu indi concept teg xeex taxawaalu yombul, te ñi ko gérer ñëpp, surtout président bi muy bor ki ko jiite Madiodio, dafa nekk jeune rek, am yéene, dynamique, am ambition. Mais damay ñaan autorité yëpp, képp koo xamante ni yaa ngi xool image yi, di la tàllal suñu loxo pour nga ñëw indi sa doole ci école bi, parce que école bi soxla na ko.
Waaw, école bi soxla na ko quoi.
Waaw, mbokk yi, xarit yi, comme ni ngeen ko xamee rek, ba tey ñu ngi si complexe bi nga xamante ne moom mooy complexe Ngéwél gi, ah, bi nga xamante ni ñu ngi koy tuddee ki nga xamante ni suñu papa jooju nga xamante ni ñu ngi koy wax Cheikh Doudou Seck. Waaye ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ni dafa bokk ci complexe bi, nekk doomu ndey ki nga xamante ne moom mooy Madiodio. Tey yaar naa Xaadim, bu ñu lay laaj si Madiodio, yaar naa war na am lu bëri loo ñu mën a wax ak ci complexe bi nga xamante ne moom la taxawal.
Dëgg la, waaw. Madiodio moom, su may wax moom ci moom, benn affaire rek laay wax, mooy benn jeune bu dynamique la bu nekk fii ci Boune. Xam nga, ci secteur bu nekk yëngu na ci. Maanaam moom artiste la, organiser na fi ay podium yu bari, di organiser ay défilé pour, xam nga, tailleur yi wala mannequin yi, lu ne daal def na ko fi. Léegi nag loolu yëpp nag da ko ñëw résumé, def ko ci benn complexe. Complexe bi mu ngi ko tuddee complexe Ngéwél gi waa kër Cheikh Doudou Seck. Léegi complexe bi am na peinture, nit ñi dañuy def peinture, dégg naa mademoiselle Fall Sang di ko wax, mais am na peinture, am na couture, xam nga, am na coiffure, yooyu yëpp am na fi. Maanaam Madiodio daal, en résumé, benn jeune bu dynamique la bi nga xam ni mu ngi yëngal Boune quoi, mu ngi yëngal Boune. Moom jàmbaar la quoi, franchement.
Tey boo ñuy wax tey ci qualité Madiodio, lan mooy qualité am?
Waaw, qualité Madiodio, mën naa wax ni moom rigueur, dafa am rigueur. Gis nga fii da ngay ñëw, day yuuxu élèves yi, xam nga, gis nga élèves yi, xam nga, gis nga ñoo ngi nii dama tooñ, parce que ñoom dañoo dem ba bokk ci famille bi moom. Mais su fi nekkee heure jàng moom su jotee da ngay jàng, xam nga, heure pause su amee ñu pause. Fii daal am na rigueur, rigueur boo xam ni élèves yëpp a ko respecté. Ay élèves yu baax tamit la am, am ay professeurs yu bien, xam nga. Fii moom macha Allah. En résumé daal, xam nga, rigueur mooy le mot d'ordre, xam nga, pour Madiodio quoi.
Tey yow mi ko jege, du ñàkk nga xam défaut, parce que ku ànd ak nit rek di nga xam défaut. Lan mooy défaut Madiodio?
Défaut, ah, pour nga trouver ko défaut moom dina jafe, mais ku nekk nag am na défaut moom. Franchement, man daal défaut damay gis ni baax bu mu ëpp quoi. Xam nga, baax bu mu ëpp mën na nekk défaut. Baax qualité la, mais su ëppee tamit mën na nekk défaut. Dafa baax ba mu ëpp, ku ñëw mu yaatal la, xam nga. Te parfois da ngay soxla ay professionnels ñi nga xam ni dinañ la mën a xelal, mais moom ku ñëw rek, même les amateurs, xam nga, dafa baax ba mu ëpp quoi. Xam nga, loolu moom su bëree ci nit rek day dem ba nekk défaut quoi. Loolu daal laa xam ci moom, franchement.
Tey bu fekkee dafa am loo koy conseil, parce que xam nga parfois nit nga nekk ak moom, am loo xam te ne da nga koy denc sa xol pour toujours wax ko mu gën a baax. Bu fekkoon tey dafa am loo koy wax pour mu gën a baax, lan lay doon?
Waaw, Madiodio moom, lu ma koy wax franchement, instant yi moom baax na ba pare, mais tamit dolli da cee baax. À chaque fois moom nit ki dañ lay dollil. Madiodio daal, man su ma ko doon xelal, xam nga, na wàññi entourage bi, wut benn équipe bu dynamique comme ay Mor artiste ki nga xam ne artiste mooy artiste, comme on le dit, moom mooy artiste complexe bi. Wut ay jeunes yu dynamique, xam nga, ñu entouré ko, ñu professionnel, ñi nga xam dinañ ko mën a gën a xelal ci kii ba pare. Amateurisme ñu xaw ko wàññi tuuti, parce que xaw na ci bari quoi.
Ku mel ni Aji mën nañ ko wàññi quoi.
Aji foofu la professionnel yam. Non, elle est très professionnelle, elle est classe professionnelle, ba pare ñëpp a ko respecté. Aji, macha Allah.
Waaw, mbokk yi, xarit yi, gis ngeen ki nga xamante ne moo nekkoon Xaadim moom, ndeysaan, doomu ndeyu Madiodio la. Li la leen andiloon si témoignage yi nga xamante ni, waaw.
Moo mën a ajouté. Parce que Madiodio, complexe bi yaa ngi naan suñu papa Cheikh Doudou lañ ko tuddee, mais Cheikh Doudou tur bi dafa góore, mais jigéen la.
Ah, jigéen la.
Jigéen la.
Ah, mbokk yi, xarit yi, kon def naa comme ni ngeen ko xamee, def naa penalty, waaye nag. Waaye comme boo déggee Cheikh rek, le mot Cheikh boo ko déggee rek da ngay jàpp ni góor la. Waaw, mbokk yi, xarit yi, gis ngeen lii la leen andiloon ci complexe Ngéwél gi waa kër Cheikh Doudou Seck. Ah, gis ngeen tey, yaar naa ku fi dugg sax sa yaram day daw, parce que Madiodio def na loo xamante ni yaar naa képp kuy doomu banlieue rek war nga ko saluer, parce que yaar naa nit bu jugee rek bàyyi lépp ñëw jug pour jàppale doomu banlieue rek, yaar naa képp kuy autorité war nga si jàpp, parce que li appel la boo xamante ni dama koy def képp ki nga xamante ni doomu banlieue la, doomu banlieue nga nekk fii ci banlieue bi, dañ lay ñaan nga ñëw jàpp si complexe bi. Parce que aussi tamit, comme ni ñu koy faral di wax rek, parce que démb suñu mbër mi maa ngi dégg mu koy wax, Ama Baldé, ñu koy nuyu au passage, parce que bu fekkee tey autorité yi lépp li nga xamante ni soxla ngeen ko, da ngeen ñëw ci banlieue bi fii. Kon tey bu banlieue bi soxlaa, da ngeen ci war a ñëw jàpp, parce que aussi tamit banlieue dafa soxla ñu jàppale ko. Bu élection jotee, da ngeen di rey seen bopp pour ñëw ci banlieue bi pour ñu voter leen. Kon doomu banlieue bi bu ñu leen soxlaa, yéen aussi tamit war ngeen gestu doomu banlieue bi. Li ñuy wax rek mooy dañuy remercier bu baax a baax a baax Madiodio si initiative bi nga xamante ni taxawal na ko fii ci Boune. Mbokk yi, xarit yi, nii lay demee nag, parce que émission Sama Tailleur, gis ngeen nii lay demee saa su nekk, fu nekk la ñuy dugg. Ah, nee naa leen Sama Tailleur mode la ñuy wax, ah, tendance la ñuy wax, mode active fashion. Ba tax na comme ni ngeen ko xamee rek, dama leen jox rendez-vous beneen yoon ak beneen tailleur, incha Allah. Waaw mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee rek, léegi yow yaa ngi naam am na loo fàtte.
Waa, juste que école bi dañu, Yàlla dafa dogal ne dafa am ay nit yu baax yoo xamante ni dañ ciy jàpp, ku ci mel ni Moussa Ba mi nga xam ne bu ñu neexee ñu ne moom mooy suñu maire fii nii Boune. Donc moom aussi ñu ngi koy remercier bu baax a baax parce que kuy jàpp ci école bi la, Moussa Ba ak monsieur Khadim Seck aussi. Moom tamit ñooñu ñëpp dañuy ñëw daal di jàpp ci école bi, ak Mor Ndiaye suñu chanteur mi nga xam ne moom mooy.
Ay dóor la quoi.
Du tout, suñu chanteur boobu nga xam ne moo nekk ci école bi, parce que école bi aussi li ngeen ci xamul mooy que dañuy tëgg tout le temps ay affaires yoo xamante ne nii luy jëmale école bi kanam la. Donc Mor moom moo fi nekk, lépp lu ñuy xewle moo fi nekk di ñu wayal, di ñu tëggal. Donc moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax.
Léegi dóor yi jeex na. Ah kon mbokk yi, xarit yi, ah yéen a ko gisandoo, ñu ñëwoon fii nga xamante ne moom mooy complexe Cheikh Doudou Seck. Ah gis ngeen tey xale yi nga xamante ni ñoom lañ fi formé, li nga xamante ni moom ñoom moom lañ leen wan, ñoom ñoo ko ñëwal seen bopp. Mu nekk loo xamante ni lu am solo. Ñuy remercier nag bu baax a baax a baax Adja mi nga xamante ni moom laa defaloon tey plateau, waaye du ñu fàtte ki nga xamante ni moom mooy le directeur général muy monsieur Madiodio, waaye du ma fàtte aussi tamit xaritam bi, nu mu tudd, Khadim. Khadim également aussi moom dañ koy remercier bu baax, di remercier élèves yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñi ngi fi woon ànd ak ñoom tey, ñu ànd ak ñun tey si émission bi nga xamante ne mooy Sama Tailleur. Du ma fàtte nag sama cadreur muy Waagaan, Waagaan su ma neexee ne Waagaan Framaren, su ma neexee ma ne Waagaan Framaren parce que moom loolu du ko bañ. May remercier également ki nga xamante ne moom mooy Ousseynou, moom aussi tamit tey moo nekkoon ci photographe bi. Mbokk yi, xarit yi, li leen andiloon seen premier numéro Sama Tailleur fii ci route de Boune, ci complexe bi nga xamante ne moom mooy complexe ngéwél bi Cheikh Doudou Seck. Ñu leen jox dig daje ba deuxième numéro, incha Allah. Allez, ciao.